Ngeen jëf mbokki internet yi seen kàddu yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo di leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun fii ci seen kàddu. Xibaaru digg bëccëg gi tey dañu koy door ak tolluwaay mbas mi. Ñu dem ministère ànd ci ak docteur El Hadji Mamadou Ndiaye, mu indi ci ay leeral.
Bi bàyyeekoo ministère de la Santé et de l'Action sociale tey bésu alarba 20 fan ci weeru octobre mi ñu nekk, ministère de la Santé et de l'Action sociale jot na résultat examen virologique yi may waaj a lim. Ci 1302 test yi ñu def, amul kenn ki nga xam ne am na doomu jàngoro ji. Ñu ngi ciy sant Yàlla pour guléet ñu am li ñuy tuddee zéro cas. Toujours ci bilan bi, ñu xamal leen que ñaari malade yu entré woon ak ñi nga xam ne kenn ki dafa entré woon, kenn ki ñu topp ko ci biir hôpital yi, am nañu tan, dinañu génn bésu tey bu si Yàlla àndee. Juróomi malade ñoo nekk réanimation, kenn a génn àdduna bésu démb talaata 19 ci weeru octobre mi ñu nekk.
Mu nekkoon docteur El Hadji Mamadou Ndiaye. Bu loolu jàllee, ñu wax ci lu ñeel mawlutu gàmm bi ñu doon amal ci àdduna wërngal këpp altine bi ñu génn ci diwaanu Tiwaawan. Ki nga xam ne mooy Serigne Babacar Sy Mansour, di xalifa général des Tidianes, daal dina amal cérémonie officielle. Ci ay kàddoom la mu ci xamle bokk na ci li nga xam ne mooy avortement médicalisé bi ñu doon wax fii ci réew mi. Ci ay kàddoom daal dinañu xamle ni bis bu ñu ko légaliser dina yàq ay jikko yu baree bari fii ci réew mi. Ba tey ci ay kàddoom daal dina ñëwaat ci li nga xam ne moo ñeel njàng bi ak jàngale bi, muy xamle ni li nga xam ne mooy sëriñu daara yi dañ leen a war a jox seen yitte bu baax a baax. Yeexul benn yoon daal di wax ak politiciens yi nga xam ni daf nemmeeku ay coow yu baree bari, mu leen di ñaax ngir ñu daal di maytu li nga xam ne mooy yàqante bi. Waaye itam yeexul benn yoon ngir daal di wax jëf yu ñaaw yi nga xam ne moom la ñu nemmeeku ci internet bi. Mu doonoon yenn ci ay kàddu yi nga xam ne Serigne Babacar Sy Mansour daal dina ko yëkkati altine bi ci cérémonie bi nga xam ne doon na ko amal fële ca gàmmu Tiwaawan. Ba léegi ci gàmm gi la ñuy desandi, ñu dem fële ca Grand Médine. Doon nañu amal li nga xam ne mooy gàmm gi ci teewaayu Serigne Mamidou Mbacke, nekk Serigne, nekk doom ci Serigne Moutala Mbacke. Waaye itam di ci gàmm googu nekkoon li nga xam ne mooy célébé yoonu politiciens yi nekk fii ci réew mi. Ñu nemmeeku sax ci boobule jotaay ñenn ñu nekk ci wàllum politique bi, ku ci mel ni Soham Wardini ak maire bu Patte d'Oie di Bana Diop. Ñoom ñëpp daal dinañ teewoon fële ca ndaje moom keroog altine bi ñu génn. Ki nga xam ne mooy Margué daal dina teewlu seeni kàddu, ñu teewlu leen ci micro Margué.
Suñuy tànk nag moom, en tant que ndawi Pastef, tànku ziar rek la. Foo fépp foo xam ne am nañ fa kilifa diine wala daara ci bés bu mel nii, jaadu na te digle nañ ko it ñu taxaw fa màggal guddik yonent bi. Donc muy bés boo xam ne jullit yëpp dañ ko war a célébrer. Looloo waral ñu ñëw fi tey jii seet si waa daara ji. Yàlla may ñu chance aussi ñu ñëw fekk fi nag vraiment sëñ bi. Dañu naan rek sunu xel dal na. Dañu ñëwoon rek ziar, sàkku ñaan ci li nga xamante ni moom la ñu dëgmal, muy li nga xam ne mooy élection municipale yi.
Mooy sant Yàlla bu baax, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Tey nag dañu àndoon ak monsieur le maire ñëw ziar si waa Mbaaru Murit, ziar si suñu sëriñ sëñ Mouhamadou Mbacké, di sàkku ñaan ci commune bi, rawatina Sénégal. Yàlla def fi jàmm, def fi xéwal, def fi sutura. Tànku jàmm la rek, tànku ziar, tànku dox mbokk, ngir ñu ñaanal ñu ci commune bi, ñaanal ñu ci Grand Médine, Yàlla def fi jàmm. Projet yi ñu am yëpp, Yàlla sottil ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barke Cheikhul Khadim. Loolu moo doon tànk yi daal. Rek xam nga as dëkk bu ko nit ñi bokkee, li mën a am mooy jàmm rek. Ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Tey ku xool commune Patte d'Oie xam ni tey ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Au-delà de l'aspect partisan, ku nekk coalition ba nga mënti bokk, nous avons le même dénominateur commun, mooy servir la commune de Patte d'Oie. Di ñaan nag, comme ni ma koy waxee, ci barke Seydina Mouhamed, Yàlla na Yàlla def li gën, ñu def ko ci jàmm rek ak fair play, ndax ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Si noonu sax, ki nga xam ne mooy Maimouna Dièye, di njiitum jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk ci parti bu PASTEF, profité na ci occasion bi ngir daal di fësal candidature am ñeel mairie bu Patte d'Oie. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Margué.
Li nga xam ne mooy élection municipale yi ñu jëm, Pastef fas yéene ci taxaw taxawaay bu mat sëkk. Ma doon nag candidat wu Pastef, di ñaan Yàlla mu may ñu ci ndam ak képp ku ñu àndal. Ma ànd ci nag ak suma doom Khadija Mahécor mi nga xamante ne moom tamit mairie Golf Sud lay laaj, te ñu bokk nekk ci jigéen ñi. Mu doon nag loo xam ne ère bu bees bu ñu bëgg a indi la pour naan nañu essayer jigéen ñi, waaw, dooleel leen ñu mën a taxaw ci mairie yi pour apporter lu bees loo xamante ni mooy taxawaay bi ñu nekkee ci kër yi, moom la ñu bëgg indi ci biir commune yi daal, taxaw rek askan wi ba nga xamante ni dinañu mën a saafara yenn jafe-jafe yi ñuy dund. Waaw. Dama ne jigéen ñi bu ñu waree toog sax ci kaw wax, dañ leen a war a déglu, ndax Yàlla moo njëkk a sargal jigéen. Fu Yàlla ne muuminiin, nee na muuminaat. Kon ni góor waree mën a yor, noonu la jigéen waree mën a taxaw. Te jigéen ñi du tere ñu ngi ci ginnaaw seeni góor, seeni càmmiñ, seeni borom kër. War nañoo mën a téye liñ leen di dénk na mu ware, ndax su ngeen ko seetloo, du ngeen dégg mukk jigéen ñu ne luubal na, wala jigéen jël na terrain jaay ko, wala jigéen jël na alalu mbooloo mi lekk ko moom kese. Jigéen du seetaan njabootam, jigéen du lekk bàyyi doomam. Te buñ la dénkee mairie gox boobu yëpp, da ngay jàpp ni ci sa njaboot la ñu bokk, loo am bokk kook ñoom. Te bu problème amee, yow jigéen doo bàyyi mukk. Jigéen bu xiif amee du bàyyi njabootam, day wuti te du sonn lu dul am na lu mu indi ci biir.
Ba tey ci gàmm googu la ñuy desandi ba léegi. Ñu nemmeeku woon fan yi ñu génn ay violence yu amoon fële ca diwaanu Casamance. Ki nga xam ne mooy Maimouna Dièye daal dina woote ab dal ngir xamle ni képp ngir xamle ni ñun ñëpp ay doomu réewum Sénégal lañ. Muy xamle sax ngir bëggum nguur taxul ñu daal di amal yenn violence bi. Àdduna ci micro Marguerite, ñu teewlu ay kàddoom, mu indi ci ay leeral.
Waaw, loolu de xanaa di ci dolliwaat rek, ndax maa ngi koy jàmbat, ñu ngi koy jàmbat ñun ñëpp, di ko ñaawlu, ndax violence bi li ñuy wax ci tubaab nee na violence c'est l'arme des faibles. Maanaam nit ku néew doole, wala nit ku jaaxle, wala nit ku xam ne amatul li mu amoon, wala nit koo xam ne dafa sentir ne dafa nekk en danger, très souvent mooy jël violence def ko arme. Waaye ki nga xam ne xam na fi mu jëm te wóolu na boppam te doyloo na Yàlla, jël Yàlla it def ko kiiraayam, kooku amul mënul ànd ak violence. Te ñun loolu moo nekk ci ñun, xëccoowuñu dara, dañu ne ku ñu jox ñu jël, dañoo bëgg a defar réew mi, loolu la ñuy doxee. Néewuñu nag kut ko kut faaw ñu am ba mu jaral ñu ñu def violence. Dañu ne buñ ñu wóoloo jox ñu, dinañu defar, te buñ ñu joxee dinañu gis changement. Donc loolu jarul violence, jarul lu ñaaw, ndax ñun ñëpp ay doomi Sénégal lañu te ñoo bokk nekk ci réew mi. Donc maa ngi koy ñaawlu, mais di woowaat Sénégalais yi à plus de calme. Nous voulons la paix dans ce pays. Man yaay la, maam la, jigéen la, sénégalaise la. Li ma bëgg ci sama réew mooy jàmm ak salaam, voilà.
Ñu wax leneen lu ñeel xibaar yi. Marine nationale daal di teg loxo bateau buy wuyoo ci turu bateau Rosa. Ñu fekk ci lu toll ci 2 tonnes ak 25 kilo ci kilo li nga xam ne moom lañ jàpp ca bateau boobu te ñu yeboon ko, muy drogue boo xam ne daal dina jóge fële ca diwaanu Gambie doon utali fële ca diwaanu Guinée Bissau. Marine nationale daal di teg juróom ci ñoo xam ne ñoo nekkoon ca bateau boobule te yeboon lu toll ci 2 tonnes yamba ak lu ko ëpp doon dem fële ca Guinée Bissau. Jamono ji sax ñoom juróom ñoo nekkoon ca bato boobu ñu ngi ci yoon loxo yoon. Xam naa dinañu ci ñëwaat ci suñu yeneen jotaayu xibaar. Bu loolu jàllee, ñu woo door xibaaru tàggat yaram yi ak wàllum football, Coupe d'Afrique bi ñu jagleel jigéen ñi. Match éliminatoire yi, équipe nationale bu Sénégal tey jii sax dina tase ak équipe bu Libéria bu 16h jotee, muy seen ñaareelu jongante ci match éliminatoire Coupe d'Afrique yi nga xam ne ñu ngi ko war a door 2022 fële ca Maroc. Ñu jeexalee xibaaru tàggat yaram yi ak Ligue des champions. Démb résultat yi nga xam ne moo gënoon a fës, ki nga xam ne mooy Paris Saint-Germain doon na daje ak équipe ak ki nga xam ne mooy Leipzig. Score boobu mi ngi jeexee ci 3-2. Manchester City itam daal dina gagné Bruges ci 5. Ci groupe B bi, Liverpool daal dinay dóor Atlético Madrid ci 3-2. Groupe C bi, Ajax bu Amsterdam daal dina dóor ki nga xam ne mooy Dortmund ci 4-0. Mu nekkoon résultat yi nga xam ne moo gën a fës ci troisième journée Ligue des champions. Mbokk yi, li lañ leen fi indiloon tey ci xibaaru digg bëccëg gi, di leen jox digg daje ba ëllëg, incha Allah.